Def ñaan jataay bi itam bokk ci jataay yi sëriñ bi gën a gërëm. Buñ fi bàyyi ko itam ñu àgg ci jàmm fuñ jëm, yóbbaale aw yiw mën a jariñ àdduna ak alaaxira, barkeb sëriñ bi ak xasidaam yi. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla suñ borom yàggal ko fi lool, am ànd ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp mu ànd kook njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak taalibe yépp, jullit yépp, defe ko ni mu ko bëggee, barke Seexul Xadim. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di dokkeel ak a ñaanal mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo taxawal liggéey bi, waaye it di jaare ñaan yooyu ak nuyoo yooyu ci kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi. Daanaka buñ ci tuddee sëñ Mohamed Mbakke Mahfous, mbokkam yooyu mu toogal, ak Sëriñ Mbay Fall di sëtub Cheikh Ibrahima Fall ak ay rakkam ñëpp, yaakaar naa danañu yóbbaale, ndax jataay bi moom jataay bi Sëriñ Tuubaa li tax muy neex mooy saa suñ koy defee rek Sëriñ Tuubaa day yebal ay jëmm yoo xam ne ñoo koy jëmmal. Ndax jataay bi mu jàkkaarloo sëti Sëriñ Masamba Jóob Saama nga fa, sëti Cheikh Ibrahima Fall nga fa, sëti Cheikh Mouhamadul Mourtada nga fa, sëti Maam Cerno Birahima nga fa, sëti Soxna May Xaadima nga fa. Muy lu am solo loo xam ne kon jàpp nañ ne liggéey bi, Yàlla na ko sama borom nangu daal. Waaye di nuyu bu baax jëwriñ yi nga xam ne ñoo ko taxawal, mu ci tuddee Sëñ Omar Gueye mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ak mboolem ñu ngi ko àndal, ak fu waaye mën a jógee, gox bu mën a jógee rek, lu mu sori sori, rawatina ñi nga xam ne ñoo jógee ci wàllu Espagne ak li ko wër. Ma xam ci ñu bari ñoo xam ne seen yitte yépp Sëñ Tuubaa la ak xasida yi, ak mboolem ñuy jógee Italie, buñ ci tuddee Baye Sam Diop, yaakaar naa moom it kàddu yi rafet na, am na solo, mënees na cee yem sax ci ak jariñu, bu fekkee jariñu rek lañ bëgg. Ñi ñaan sama borom dëgëral ko moom it te defal ko ndam ci liggéey bi, àggale ko fi mu jëm ci barkeb Sëñ Tuubaa ak mboolem ñu ngi ko àndal ñëpp. Ñi ngi ñaanal ñëpp daal, di siyaare ñëpp, di nuyu itam ñi nga xam ne ak a sar jaajëfal mbokki taalib yi nga xam ne itam ñoom laa àndal, ñoom itam muy Sëñ Maxtaar mi, ñoom it sonn lool ci yoon wi sax bi ñuy ñëw. Sëñ Maxtaar Caam bokk ci tout tànk Touba Toscana, ak Sëriñ Guèye ak Sëriñ Mohamed ak Baye Fall Ibrahima Diouf, mooy moom daanaka ab Baye Fall la boo xam ne bu ñëwee rek day summeekoo dem ca waañ wa mook sëñ Mohamed. Ñoom aw waañ lañ bëgg lool, ñoom waañ. Daa mel ni dañoo waxoon ñu tënk rek lu gàtt a gàtt ci ay minutes yu gàtt, loo xam ne dañ koy tàmbali nii rek, bu ëllëgee ñu tàmbaliwaat ko rek, bu ëllëgee ñu tàmbaliwaat ko rek, bu ëllëgee ñu tàmbaliwaat ko rek, ba yomal xiyaam ñu xam li ñu doon bëgg a wax lu mu doon, muy Sëriñ Tuubaa mi ñu doon waxataan ak xasida yi. Waaye Sëriñ Tuubaa mëneesu ci tàmbali luy yegg ci lu ñuy wax, ndax lim jëf bët mënu koo gis, mbarum bët, ndoxum mbarum bët mënta peeg jëfi Sëriñ Tuubaa. Loolu Yàlla sakkul bët bu ko mën a gis. Lim bind ñàkk moroom gi, gim ñàkk moroom ci lépp. Léeg-léeg ñu wax ko ñu naan kii, waaye nag léeg-léeg da ngay toog sax ba yàgg da ngay yàkkamti yowmal xiyaam ñëw, yëf yi leer bañ xam ne li nguur si doon wax ndekete waaw. Boo nee Sëriñ Tuubaa rekk moo fi nekk, ci biir rekk jooju day am koy jël di ko teg ca wet ga, yaa ngi koy xeeb te yëgoo ko, ndax bu ñu xasee tudd Sëriñ Tuubaa yóbbu na lépp. Jataay bii nag, ci barkeeb sëriñ see toog, am naa yaakaar ne dal na xel, ndax liñ gën a tumranke ci ab jataay, rawat na ñun ñuy dund Sëriñ Tuubaa xasida yi, mu jafe lool, am nañ ko ci jataay bii, mooy xerewlu. Man de bu fekkente ne mbooloo mu xaw a néew mooy tax ñu xerewlu, Yàlla bu mbooloo mi di bari. Bu fekkente ne mbooloo mu néew mooy tax ñu dund Sëriñ Tuubaa, Yàlla bu mbooloo mi di bari. Ndax mbooloo mu bari, ŋàbb sa téléphone Sol sa sañse, xeeñoo sa parfum, am koo fa war a tajeel, yéen a bokk fanaan ci lal, ñëwaat di waxtaan li ngeen wana, li ngeen fanaane woon ca lal ba, te bis bi ñu ne bis bokkut ak benn bis. Booy dem doo yóbbaale dara. Te man bis bi dama cee gisaat leneen, ndax fan yii yëpp maa ngi dégg ñu wax ne am na bis bu ñu doon waajal. Yaakaar naa bisub xasida Espagne jàll na. Yaakaar naa bisu xasida Italie doon nañ ko def barki démb, teg ci bisu xasida Espagne. Yeneen yi ci des yëpp ay ngonti xasida la woon. Tey jii la woon màggalu xasida yi te Jaalibatul Maraaxib ka Sëñ Amsam suñu soxna mu dëppook bis bii itam. Nga xam ne képp koo xam ne joti woo foofa, boo amee pas-pasub teewlu ci ne mel ne yaa ngi ci jotaay boobee, day mel ne jotaay bii ak jotaay boobee kenn du leen xàmmee. Ndax la ñuy def foofu rek la ñuy def fii, mooy teewlu sëñ bi, jàng xasida yi, berndeel nit ñi, ku ne xool sa moroom aw yiw. Ñuy ñaanal Sëñ Amsatu Mbàkke mu Sëriñ Sohaybu, Yàlla sama borom mi nga xam ne dara tëwu ko, mu defal ko tawféex te yàggal ko fi te wéral ko, ndax def na aw laf wu rëy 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 ci xasida ji. Léegi sax da ngay dégg nga ndaw ñi, waaye sax ak mag ñi, ndax saa soo demee fekk fa mag mu bëgg a dem ak gone gu bëgg a dem, te ñëpp lay yóbbu, te wul kenn boppam, ñëpp Sëriñ Tuubaa la leen di joxañ, moom la leen di wan, te lépp ci ak nit la koy teg. Soo jógee fee jàng jàng sol ci xasida yi ba mënatoo xam fooy taxaw, boo dikkee mooy la wàññi ko ba xam fi ngay taxaw, ndax dañ laa xamloo fi ngay taxaw. Moom ci ak nite lay dox. Maa ngi fàttaliku boo xam ne nit dafa gone fa ñëw, dégg nga, indaale xaalu xasida ga muy jàng. Waaw, man Sëñ Tuubaa bàyyi naa liggéey bi ma doon def, wax yu bari daal, dégg nga, bu ma deeyee sax na ma Sëñ Tuubaa yóbbu sawara, coow coow. Sëñ bi yor kurus gi di kii ba yàgg mu daan ne ma wokk, daan ne ma tontu ko, daan ne yéen ñi fi nekk yëpp diglu leen ko. Ma it ma tiit lu ma ko war a tontu, daan ne diglu leen lim koy tontu, ngeen jariñu ci yéen ñëpp. Mooy xool ngóor si ba yàgg ma ne ko: yow ñaata xasida ngay jàng par bis ci xasida googu? Mu ne ma 11. Ma ne ko ba nga ko jàng dugg 11, nu mu la daan def? Mu ne ma defu ma woon dara. Ma ne ko bi nga ko tàmbalee jàng 11, nu mu lay def? Mu ne ma ci la ma def nii. Mu ne ko kon yow dangaa dem ci médecin bi mu bindal la 15 pikiir, fa nga dëkk sore, nga ne ko pikiir andoo ma ko ndax fi ma dëkk daa sore. Léegi yow doo faju te doo yóbbu tànk, te sa dox day gën a yeex. Pikiir yi doom yi ñu lay jox ni dañ laa wax ne benn suba benn ngoon, yow nga bëgg a def 10, 10 suba, 10 ngoon, 10 ginnaaw suba, doo faju te da ngay boo mu te daan na ko. Teyit nag dama bëgg nga xam ne gis nga xasida yi, mu naa ma ne ko fi la ko sama maam bàyyi, teyit fi nga koy bàyyi yow. Waaw gi mënoo koo waxee nenn bam ba du nekk waaw ak waaw lay doon rek. Waaw, kon mën ngaa def ndànk. Beneen bi ci des, ma ne ko Sëñ Tuubaa mii nga naan boo dee mu yóbbu la sawara, ma ne ko Sëñ Tuubaa ay xal la yor te kafe ak ataaya la ci tàngal dañu ko jox. Te boo bàyyiwul li ngay def, boo fi rayee sa bopp, dañ lay yóbbu ca armeel ba noppi ñëwaat continuer di jàng xasida. Kon nag mu naa ma ne ko mahlan. Mu ne ma luy mahlan? Ma ne ko mooy ndànk. Waaw, mu jógee mu daal di def noona, di jàng benn loola, di jàng benn xasida ba yàgg mujj gi ma gis ko mu silwi sa lool, di sol yu sir di kii fu ma séenee ne ma si am surtout naa ma ne ma mahlan. Waaw, ndànk rek. Mu ne ko ndànk rek mooy tax nga mën a dem. Kon moom noonu lay da ngay jóge fee ñëw nite woo, mu def ci yow ak nite. Kon nañu xam bu baax ne kon xasida loolu bu noppee defar nit ki rek amalatu ko njariñ. Sëñ Amsatu nag ñu koy ñaanal bu baax, ndax liggéey bu rëy rëy la ciy def, boo xam ne léegi da ngay dégg ñu naan mënumaa wax ci moom. Déedéet, waxal li nga xam ci moom. Diw damaa jege ba mënumaa wax ci moom. Ku koy gëm na ko gëm, ku koy wedd wedd ko. Nit ñi moom ay gëmukaay lañu ak ay weddikaay, mënoo fexe ba wax loo xam ne boo bëggee ñu gëm ko te ñu wedd ko, mënoo ci dara. Yàlla mii sax am na ñu d'accord ci ay mbiram. Am na ñoo xam ne fi bu ñu amoon audience ak Yàlla danañ am ay questions yu ñu ko laaj. Waaw, ndax am na loo xam ne d'accorduñ ci.
Mooy ñi nga xam ne alhamdulilahi rabbil alamin andi. Xam nga kooku sudd alhamdulilahi rabbil alamin andi. Mi ngi mel ne nga dem ci sëñ bii mu ñaanal la ne la dana baax. Foofu la ñu mag ñi rawee woon, dana baax. Boo gëmee ne da nga dana baax, sëñ buy baax sëñ bi sax du ko yëg, sëñ bi la wax ne dana baax du ko yëg. Waaye nag bu la sëñ bi ne dana baax ba noppi nga woon ko ginnaaw, ma woo la ne la sëñ bi ñaanal na la, nga ne waaw ñaan na kay, waa kala ñaan na de, may la lu mu wax nga ne baax ne nee na dana baax de. Bu sëñ bi yooyu, bu la sëñ bi woowee téléphone itam wala nga woo ko pour nga xamal ko ne ko la ma waxoon maa ngi ci xel ñaar, mooy yokk leen ñaan yi. Loolu la gaa yi jàmbate fi ne koo gis mu naan ah yokk leen ñaan yi bu baax de. Loolu mooy jàmbat la fi ne, jàmbat dañ jàmbatu sekkara la nag. Ah yokk leen ñaan yi, yokk leen ñaan yi bu baax baax de. Loolu mooy la nga ma waxoon gisaguma ko rek, loolu bëgg a wax. Kon ñu góorgóorlu kon ci xam jataay yu mel nii rek bu agsee luñ ciy jariñ. Su ko defee nag tënk bu gàtt rek ci jëmmi xasida yi ci boppam. Waaye nag ci biir tënk gi buñ ci duggee tuuti rek, comme waxtu wi du ko maye, day am ak xasida gu ma juqati rek am lu ma ci wax kemtu laayel luñ ci mën a déggee ak li ci sëñ bi dëxëñ muy xasida Jaalibatu Maraaxib. Ñu am tuuti luñ ci jàngat ba xam. Su ko defee nag sëriñ bi dafa wax ne tuwassilu aqlaami ilallaahi xaabidan bilaa xalwatin. Ñu daje fii di jàng xasida, di beru di jàng xasida, di wëreelu di jàng xasida, di dugg ci ay barab di jàngi xasida. Ak tuwassilu aqlaami yi, mu tawassul googu nag ak wala ab xaa kama ax naa jooju, kenn ku nekk war nga ci yër sa bopp ba xam foo ci toll. Ginnaaw jàngkatu xasida nga, war ngaa am yëg gooy yëg ci sa bopp ne ni ko Sëñ Sam doon waxee léegi, yow mi jàngkatu xasida nga. Jàngkatu xasida nag du jaagi ne ki koy yëkkati rek la, dafa am koy kuréel koo xam ne liggéeyam ci wàllu kuréel la, am na koo xam ne ci wàllu bind la, am na koo xam ne ci wàllu di ko durus. Sëriñ bi dafa sàkkoon ay sàkket ñoo xam ne bu ñu nee sàkket rek ñooñu rek ñoo ko man. Bu dee jëfëra dafa amoon programme. Sëñ Tuubaa boo ñëwee, boo mësaan dugg rek ci néeg yi njaareem yi, da ngay xam ne ku am programme moo nekk nii. Téere yi dañ koy ber, nga gis téere yi féete nii, téere yi féete nii, kopp yi, mattum jalambaan mi, sondeel si ak lampi photophore yeeg yëpp, benn bu ci nekk day am fu muy nekk. Nga xam ne bu la joxoon dara ne la dama tegal ma ko barab sàngam, soo demee da nga fekk gis ay moromam ba nga xam ne fii rek nga ko mën a teg mu tegu fa. Noonu la nose woon mbiram. Su ma saan wax ne nañ ma takkal ab néeg, dañ daane xam ka war a takk néeg ba, mu dem takk néeg ba. Bu dee aw sàkket, bu dee ab teen bu ñuy gas, bu dee ñax mu ñuy rabat, bu dee kurus gu ñuy defar, bu dee téere bu lu mën a doon, noonu la sàkke woon ay bindkat. Sëñ Moustapha Ali Mbégué ak sëñ Amsatu Jaxate ak sëñ Masamba ak ñooñu ñëpp, ak di ak ñuy saytu mbind mi di ko xool ak di ko waggar ak a bàyyi xel. Noonu la sàkkee woon tam ay jàngkat yi amoon ci njaareem. Loolu lépp nag ñun li tax ñu jàpp ne suñu dox war naa mën a gaaw, yooyu sëñ bi boole woon kenn ku nekk mu la cay def loolu lenn, ñun ñu mën nañoo boole lépp di ko defandoo, di durus, di yëkkati, di dem tool, mooy di liggéey, di joxe addiya. Nga mën a boole yëpp. Yëg-yëg bi nga ci war a am nag boo ko ci amut te jógoo fi nga taxaw, kon mën a goo bokk ci tuwasilu aqlaami ilallaahi xaabidan. Kon kiy jàng xasida war naa am yëg-yëg ba muy wane ne moom xasida gi muy jàng am na fu mu ko yóbbu ci lu dul cëfër cëfër kese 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 kese. Am na ci jàng xasida ba bañ naa ko siñ diw xasida kese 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 kese, siñ diw xasida baax na de, waaye bu ko tuddee sa bopp dangaa war di takkoog ga nga takkool, takkoog moom bañ xamee la ca, wëlbati ko nag li la ko woowee. Waaye bi boo nee mën a diw diw mën a diw Jaalibatu rek wala mën a diw nangam la sëñ ba doon bañ ci koy gis boppam ci dara, boo moytuwut dugguma ci sa xol, waaye bu ciy duggit mën nga ko bañ a yëg, ndax yëg sa bopp daa yomb. Te Yoonu Yàlla yi li mu bari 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 bari, fi ne yoon wi ci Sëñ Tuubaa jël nii, kenn fekk ko ci. Fi ne tërbiya, tarxiya, tasfiya, Sëñ Tuubaa moo ko boolee ndoo ci daaraam, waaye amutoon ci àdduna. Am na koo xam ne tërbiya doo nga la man, soo demee tërbiya rek la la mën a def, mënut la neen. Te bu la tërbiya te tarxiya wuwoo, sa tërbiya du sotti. Am na koo xam ne tarxiya képp la man, waaye mënut a tasfiya. Bu la tarxiya te tasfiya wu la, sa tërbiya sa tarxiya du dem. Sëriñ bi nag dafa boole doomu aadama bi ci ñetti cër, ci ñetti mbir, muy ruu gi, yaram wi, xol bi wala xel bi. Yaram wi dafa am lu mu laaj, lu mu bëgg. Xol bi am lu mu bëgg, xel mi am lu mu bëgg. Xam nga murid yi Sëñ Tuubaa yu njëkk yi daa dégg ne bu ñu mësaan jébbal Sëñ Tuubaa, ñoom dañ naan sëñ bi jox nañ la suñ lépp, nga xam ne amuñu gis-gis, amuñu xalaat. Te léegi damay dégg ñuy wax ne murid yi léegi yii mën nañoo bank seen tànk, waaye bëgg ñu bank ñu seenum xel. Ma ne kon foofu la ñu musiba duggee, ndax seytaane cim xel lay dugg, te boo ko joxul sëñ bi du la ko téyel. Loolu moo indi wax yi ñuy wax naan Sëñ Muntaxaa daa waroona. Man waxi Sëñ Muntaxaa ji ni ma ko déggee mooy, te yow juddoogoo ci murit gi bay wax sax, xamugoo sax loo réere biig, di am gis-gis ci waxi Sëñ Muntaxaa di ko linkaar ak bàyyi xel. Kooku lañ ko war a def mooy tëj ko cim néeg, bu fekkee daa bëgg nekk murit, ñu jàngal ko sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar, arbaatun nasamtuha xawfa ixtiraar, asidqu fi mahabati, xawful ixtiraar, tarku ak salabul ixtiyaar. Lépp mu xam ko. Ñu xam ne walaakin day yàq wax. Waykat ba ba muy way ca dëliye, ba mu ne qawmun xasiisun jaaruhum, ñu nar a tàcc, ba mu ne lakinnuhum la wax ja yàqu. Ndax xamaguñ waaye moom boo ko xasee wax, xamuñu guñ waaye ji loo ci bëgg a teg. Ku baax la lool de, waaye fokk ñu ne tekk ba xam waaye jooju lu ci bëgg a teg, ndax waaye day wax, day yàq ay wax. Léegi nag sëñ bi boole tarbiya, tarqiya, tasfiya googu, muy yaram wi, ruu gi ak xel mi. Moom la sëñ bi jël nag, jël laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah, diggante boobu moom la Sëñ Tuubaa nekkoon, ci la liggéey lim liggéey. Xam nga Ahmadu Bamba bokkut ak borom Touba, bu sañc ko Touba. Bi mu sañcee Touba ba noppi, ba jaayante jaayante bi bay dem, la tudd Abdullahi wa xadimi rasulihi. Ba mu demee ba ca géej gi nag, ba am lam doon wut, ci la waxee nag Abdullahi googu mu doon wut, mujj na ko am la xaasa Abdullahi xaadimu rasul dunya wa uxra xismatan wa xay rasul. Ba muy dem, xalama ni rahmaanu fi safina, te boobu moom da doon dem te àggugut, bi anna ni xadimu sil madina. Ba mu nee ba àgg la, ba jël dafa nekkoon la ne la xaasa Abdullahi xaadimu rasul. Ba mu nekkee xaadimu rasul nag, ci lañ ko génnee ca rangam rangoon, fa gaayee rang, ñu génnee ko fa. Nasaxani minal waral baaxil xadim. Sëñ bi ko, suñ borom a ko génne ci rangi. Nasaxani nocc na ma minal waraa, suñ borom, minal waraa ca ranga. Ku ma nocc baaxil xadim. Ba noppi nag, waxuma de, moom moo leen xamal ne xallamahum, moom suñ borom moo leen xamal ne bi am na ni Abdul Xadim. Léegi nag liggéey boobu mu liggéey ba ñëpp xam ne Sëñ Tuubaa mu moroom, ñu bari ci ñun ñu ngi ko xamee ci xasida yi ak pas-pasu mag ñi, ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall ak ñi ci aju. Foofu lañ ko xamee. Wax na sax ne ci liggéey bi mu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa, liggéey bi mu doon liggéeyal boroomam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jaayante googu mu jaayante woon, ci biir liggéey boobu muy mbind mi mu doon mbind, ci la nekk Xaadimu Rasul. Nee na ci mbind mi ci la mujj nekk Xaadimu Rasul. Dafa wax ne bi nasmi wa nasri, dafa wax ne bi xurmatil Mustafa man sirtu xaadimuhu bi nasmi wa nasmi sajxan suma misaana. Kon mbind mi nga xam ne moom la doon bind ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom ko wala taqutuhu bi yaminik. Kon moom Munta jàng, munta bind. Sëñ Tuubaa bi muy liggéeyee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ko ne ñàkk a mën a bind googu ak ñàkk a mën a jàng googu nga amoon, man ci laa la bëgg a liggéeyalee. Li ma la ci war a liggéeyal, bu ma la ko liggéeyalee ba noppi nag, nga wëlbatiku nag la nga waroon a bind, man ma far ko bind. La nga waroon a jàng, ma far ko jàng. Ba mujj sax ci biir xasida yi ñaan na ko bala ba ñaan ko langu xaraab bi nga waroon a wax, ma far ko wax man. Te xasida yi li muy bari, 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 nekkutoon sëñ bi am ak jot goo xam ne daraan jël temps nii ci genn xasida di ca def temps ngir xasida gi jag wala dara. Maanaam li ma bëgg a wax mooy daw toog ba féexi rek defu xasida. Ci ay metit la ko doon defe, la doon binde. Te amul kenn ku Yàlla bind laa wuma ñëpp, génnewuma ci kenn nag, kenn ku Yàlla bind ku la man ne mbindum Sëñ Tuubaa mii mën na cee génne dara. Ak waaw laa wax, kenn mënu ko cee génne. Naan waaw gi fi mu nekk wari fi woon nekk. Yaqi xilaamiyal xataa wa sahwa baaxin kafaaniyal xidaa wa lahwa. Sëñ Tuubaa ci boppam nee na suñ borom moo dindi ci moom juum ak jaawale. Du juum, du jaawale. Te nee na maa ngi bind, waaye maa ngi jàng alxuraan. Te li may bind ak li may jàng bokkul, te li may bind du yàqu, li may jàng du yàqu. Yaddi taqutu wa lisaanu yatlu wa laysa yanxoo li jihaadi xidlu. Te jamono yi muy bind loolu di wax ci xasida yi, xasida yi dégg naa ci sëñ, yaakaar naa sëñ Samad laa ko dégg woon, mu ne Cheikh Mouhamadul Mourtada nee na li ñu yéem ci Sëñ Tuubaa ak moom li muy yéem ci sëñ bi bokkul. Moom li muy yéem ci sëñ bi nee na mooy xasida yi sëñ bi def njëkk muy dem ci géej gi ak bi mu demee ci géej gi, moom looloo koy yéem. Ndax bi sëñ bi demagul ci géej gi, booba mi ngi Tuubaa gii wala mu nekk Darou Salaam wala fenn. Sëñ Masamba Diop Samb ñoom wër ko, sëñ Balla Fally Dieng ñoom ñëpp wër ko, sëñ Darou Assane Ndiaye ne ci wetam, bu geesoo lu mu wax ñu def ko. Nee na xasida yooya nu mel jaadu na xëy na ci ku nit, bu fekkee ci nit la ñuy xalaat nii. Waaye li ko jaaxal mooy nee na xasida yam defee fa nga xam ne bu ne sami'a Allaahu liman hamidah kenn du ne rabbana wa lakal hamdu, xasida yooyu moo gën a neex, gën a jot, gën a tax, gën a neex a. Te moom bañ koy def booba, bu gisee ku mu bëgg a seereel ak jaamu Yàlla sax du ko gis. Ay géej ak i garab la leen di wax ne na ngeen seere ne man jaamu Yàlla laa. Waaw. Dégg nga sax am na foo xam ne sax dem na ba àgg ci foo xam ne mi ngi naan, raqibun atidun fil jasirati maa yoon baax. Maanaam dama wax xab wa ko jiitu. Laka sukru wa ridwaanu minni wa saahidi. Booba mi ngi nekk di wéetal boroomam, te gisul kenn ku mu mën a wax ne ko sama wéetal sama borom gi yow laa koy seereel lu dul ay duusi géej ak i tubaab. Moo tax mu ne laka sukkur, te booba nattu suñ borom bi koy dal ci biir yaram wi. Xam nga Sëñ Tuubaa ay natt yu bari la yoroon. Natt bi nekk ci biir yaram wi nga xam ne am nattu la, bokkut ak nattu tubaab bi, bokkut ak coono bi yaram boo xam ne nit ci boppam day sonn ci coono bi yaram, bokkut ak maanaam daraja ji natt bii la laaj ñu ne ko ko tegg te du ne oh, te du yàq dara ci nattu baneen bu mu waroon def, te du yàq dara ci liggéey gi muy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasida yi. Benn bukk ci waroon, te du raf, du tiit, du jàq, du wettili ko lu dul Yàlla ak yonenteem ak ñaari malaayika yi nekk ci mbagam. Moo tax mu ne laka sukuru wa ridwaanu minni wa saahidi raqibun atidun, ñoom laa def sama seere fil jasirati maa yomba ci foore maa yomba bi. Waxaani hafisun qaahirun jalla maanihu. Bi mu koy taalif dañ koo topp ak sobe di tuur ndox ci wetam te bëgg na laal sobe si, te xam nañu sobe si bëgg ko, ñu topp ko di ko ko sotti ba mujj nee na keroog ci kaw lal bi mu gong gi mu taxawoon ci la julli. Ndax ne dañoo sotti, nañ ko waxee, am saw muy rogalaa wut si ko, mu xam ne bu taxawut, bu gaawut yéeg ci kaw lal bi dana ko laal, te xañ nañ ko ndox. Ci la yéege nag ci kaw gong gi toog fa, daal di fas yéene nag jàng.
Jërëjëf. Waaw. Kon moo tax Yàlla mi ko musal ci ñoom nag, ci ñoom ñooñu, moo tax mu naan waqaani afiisun qaahirun jalla maanihu jamihal aza wal xayr lil yawma taayihu. Te boo xoolee xasida googu, tawxiid ba ca nekk, da nga xam ne Sëñ Tuubaa du koy jàmbat. Ajaarani al qahaaru min jumlatil hidaa wa xaanathumu armaahuhum wal madaafihu. Kon métit yooyu ñu ko doon def tam ànd ak lim jaayante ne moo ko jaayante, ndax moo wax ne dañu ko wax ne ardaytu wa xasra sinina bi xidam xaalisatan lisil wujudi wal xidam. Kon liggéeyub 10 at yi, liggéeyub géej gi 10 at la jaayante woon ne moom la war a liggéeyal boromam. Ak njàmbaaram tax ak la muy metti metti mu def fa juróom-ñaari at. Loolu ko yóbbu gànnaar. Njàmbaar gaa tax 10 at yi mutu foofu mu def lépp ànd ak métit, yàqalu ko dara ba noppi mu wëlbati ko doo nga dem gànnaar mottali loola. Moo tax ba mu jóg ubaayihu yawma rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullaha wafa, daal di wétlu ko nag alxuraan ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy uhaahidullaha ala axsil kitaab bi xidmatin lil Mustafa babi sawaab. Dugg ci biir nag liggéeyal boroomam ci jaam ñi. Moo tax mu naan boo demee ca Minanu Baaxi mu naan nafaxanii waaye wa biya yan faxul wara, njariñul mbindeef yépp sama borom def na ko ci sama jëmm ji. Moo tax ñu topp sëriñ bi. Léegi nag ruu googu ak xel mi ak yaram bi, benn bu ci nekk xont bi mu bëgg, ñetti xont yooyu moom la Sëriñ Tuubaa boole ci këram. Keroog ba muy tas daara ja, xont yooyu la doon wut ba am xont bi doo ko mën a woo ne leen nag amara ni rabbi. Moo tax Maam Mor Jaara Saam borom saam nee na mas naa wax ci njaareem ba mu ñëw fa benn bés ne daal ne leen daal di woo ay dongo yi, mooy leen dama leen a bëgg a yee ci seen waa ji, damaa bëgg ngeen xam, ngeen góorgóorlu te xam ne woowu leen ba ngeen ñëw, mu ne leen xaar leen ma fii ma dem wuti lu ma leen jox. Daa dem wuti lu mu leen jox ba am ko doog leen ne kaay leen jël ko. Lii kun bi kun sarmadan waccal masiri yasa jaw fal fara lil wara misal mahaar yi. Yaakaar naa loolu leer na. Xont boobu nag, lépp ci xont boobu nag, tarbiya, tarqiya, tasfiya googu nga xam ne moo nga mën a def nit ki toj ba mën a toj ab xolam, mën a àgg ci Yàlla. Àggale googu muy àggalee ca Yàlla nag, jumtuwaay àggale boobee moom la Sëñ Tuubaa yenkeewal ci xalimaam, ñaan ko suñ borom mu jële ko ci xalimaam gu tedd googee ca la ma fos. Moo tax mu naan xasaayidi min lawhi rabbi tunxalu, waaye nag laa yantari fiihi nabihun yaqilu. Léegi nag ci biir xalima googu nag moom système boobu la jël nag, dàq ca la ma ca war a dàq, seytaane ma ca war a dugg ak yépp. Mu ne su may bind yonent bi saasam day muuñ, waaye jamono yonent bi muuñ, Iblis a ngay yuux. Tabassamal muxtaaru lil jinaasi, waaye mun su badaa biha bukal xannaasi. Saa su ma yebbu sumti daahi moo la yonente yépp sax dañu mujj di muuñ ci samay xalima. Yebbu sumti daahi jumlatan xaasaha nabi mi na nafi waxal bahru sul jël bi wa nafi. Muy loolu. Ci biir loolu mu jël xalima googu nag daal cay bind nag ne képp amara ni rabbi la bi an usariya fee na ni malaa sunu mof som comme aradal xayra xayra fii kiltay daal fa liyalus bii néew kaay leen dane sama waroom neex. Loolu kenn ñëmu ko. Sëñ Tuubaa ne sama borom nee na ma. Boo demee ci xutbab Korite ak Tabaski boobu, Sëñ Tuubaa wax na fa loo xam ne ñu koy ñëwee waxu de xat axbarani rasulullahi. Loolu am ñoo xam ne ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma ak saafahani rasulullahi.
Tuñante naa ak man, waxut di gént naa ko def tuñante. Waaw, moo jàkkaarloo moom muy wax may wax. Ci la waxee nag ne sama borom nee na wéeruwaay laa, làquwaay laa, ku bëgg tax ci àdduna ak àllaaxira ñëwul wéeru ci man. Ci la fobe nag comme nit ñi nii ñu gàttee, ñii ñuul, ñii xees, ñii am xel, ñii amuñu xel, ñii gaaw a mer, ñii duñ mer. Noonu la Sëñ Tuubaa jëlee catégorie googu nag, xam ne njaboot gi la yor, kenn ku nekk nag mu wutal la produit bi nga xam ne wala comprimé bi nga xam ne moo baax ci yow. Képp comprimé bu nekk mu def ca lam ca def. Am ci comprimé yoo xam ne daa wax nañ koy jëlee wala mu wax quantité bi nekk ci biir comprimé bi. Waaye nag am na ci comprimé yoo xam ne waxu ci dara, dafa bàyyi noonu rek. Waaye am na yeneen comprimé yoo xam ne moo confirmé yeneen comprimé yi nga waxu ci dara. Ci misaal, xam boo xam dégg nga li ma bëgg wax xam déet. Maanaam ci misaal, am na xasida yoo xam ne sëñ bi waxu ci dara, da koo bind noonu rek. Waaye ci biir xasida gi lim lay defee yow jur xam, maanaam jànkatu xasida dëgg la, xam gi nii li muy firi rek baax na, waaye li xasida gi def ci yow aju ko ci nga xam li muy wax. Ndax borom xasida yi da koo def ci biir mbind mi la ko def, lim lay def. Yaquudu xattiyal murid lil xaadiril baaxil murid musaxsihan kulla marid ila siwal muhallami. Daa am na feneen fu mu wax ne wa bi xasaidiya yahtadil murid. Moom nee na ay xasidaam day gindi ab murid. Kon buñ toogee fii ñun ñëpp war nañu waxtaane lii, ñuy xam bu ñu wootee bisu xasida wala dara, ñuy xam yi lay woote yi, bañ a ne ca kër yi te ñëwuñu, ak ñi nga xam ne itam dañoo am di néeg néegal, ñu xam ne mbindum Sëñ Tuubaa la ñuy jàng ak di ko màggal, màggaluñ la mbindum kenn. Loolu luñ ko war a xam.
Mbooloo mi dañuy sàkku rek ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ñu wéyal laaju addiya yi foofu te bàyyi ko moom mu wéyal, ndax fi mu toll doxal leen tam ànd ak xerewlu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ndax li muy wax dafa am solo. Nañu xerewluwaat ngir jëmmi Sëñ Tuubaa.
Waaw, comme ci tënk rek, su ko defee nag xasida yooyu ni ñu ci sëñ bi di yóbboo ca Yàlla, tuwasil aqlaami ilallaahi xaabidan bilaa xalwatin. Xam nañ ne bu njëkk sëriñ daana bëgg a yóbbu ab taalibeem ci Yàlla, jox ko aw tur, waaye bala ko jox tur wa da koy bayloo ay tool, def loo ko lu baree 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 bare bare bare, doo ko jox tur yi nag ba noppi wax ko li tur wi bañ ak li tur wi bëgg, yooyu yëpp mu def ko. Sëñ Tuubaa nag bi mu dikkee xam ne moo doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy rahmatan lil alamina, moom mu ñëw fas yéene doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mandal leen ndoxam leere yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi indi woon Sëñ Tuubaa. Dem gi ci géej géej yépp, ci misaal bi ma la ko mën a misaale, gaa yi baax yi fi jaaroon yëpp ak yonente yi fi jaaroon ak seeni téere yépp ñu ngi doon baraasle woo ci forage yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallam bënn forage bi nag bàyyee leen ko ñu téye ko, téye googu ñu ko téye woon nag, ñu dem ba forage bi ndox mi tàmbalee soppi ko. Te am na ñoo xam ne yoruñu ay baag de, dañ leen a defoon ay tiwo rek mu leen di fekk fam ne fañ nekk ca àll ba, mënuñoo dox, amuñu sareet, amuñu bërigo bu ñu mën a def ndox, amuñu dara. Waaye ndox maa ngi ball di ñëw, ñu xëy xëy ndox ma soppi ko ba yàgg ñu jékki-jékki far ndox ma doon soppi koo gus néew sax soppi koo tut, maam daal dañoo tëj robinet ba. Sëñ Tuubaa nag bi mu ne ñokket jóg, néewul ku tëj robinet bi, néewul nañ gasaat, xam nga nu mu def, gasaa tut de, dana robinet bi tëjut, dañ koo tëj. Ci la toppe nag raakool bi, raakool bi doon xel, ci la ko toppe. Loolu mooy radi ani sibtuhu, radi ani sibtuhu Abul Hasan Cheikh Ahmad Tidiane Ahmad Saasili, jaar ci ration yooyu, ci ration yooyu ba si ci forage bi. Dikk gis ne forage bi dañ koo tëj ba noppi damm caabi ji, mu daal di wàqiwaat wàq wax defaraat plombier ko ba mën a ubbeekuwaat. Loolu mooy lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xaraawu inni ahmadu. Forage bi nag tàmbalee sottiwaat, Diina jëpp tasaaroo ba ci Portugal gii ñu toog. Détail bii bu du woon ak sunnatuhu xaraawu inni ahmadu du am, ndax moo ne nasaafatuhu kulli min alaxwi tahrat wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayinu. Sa sunna si dinaa ko jollil ba mu jolli ba ñëpp xam ne yaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yow la Yàlla yónni. Ci mi système boobu mu doon def nag, ci système boobu ci la jëlee xasida yi, falang xasida yi, li ci baaxut, maanaam li nga xam ne day yàq xasida, maanaam antivirus, muy iblis ak saytaane ak bakkan ak adduna ak gaaw a gis sa bopp ak soxor ak iñaan ak ñàkk na ko dogal Yàlla yëpp, mu ak koy mu nekk antivirus boo xam ne maanaam lësee bi nga xam ne mooy ñoddi weñ gi, noonu muy ñoddee weñ gi ba weñ gi di ko fekk si te lësee bi jógu fi mu nekk, noonu la kiy jàng xasida bon bon yooyu nekk ci ab xolam te mënu koo ñàkk dindi te xamul lu koy dindi, ci la arafa xasida yi dugg ci biiram di ko dindi par benn ba mu xëy gëni baayam. Moo tax nga gis jàngkatu xasida di jàng xasida ba xëy baayam naan moom mii de maa ko jur waaye moo ma gën. Loolu am na ñu ko mën a seere, ñoo xam ne ñu ngi ci jataay bii, ñoo xam ne seen baay wax. Léegi nag wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara. Léegi nag xasida yooyu nag dafa am xasida goo xam ne am na nit koo xam ne ci ñun dafa tàng jër, maanaam dafa tàng yaram, yaram bi dafa tàng, dafa gaaw a tàng. Kooku am na xasida gu muy jàng goo xam ne moo koy seral. Am na koo xam ne dafa sedd guy ba mënut a taxawal dara. Am na xasida goo xam ne moom lay jàng, xasida googu moo koy xaw a boyal tuuti. Am na koo xam ne dafa jógut fi mu taxaw mënut a dem, am na xasida goo xam ne xasida googu moo koy yëkkati. Ci biir xasida yooyu nag am na xasida goo xam ne day tax a bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne yow sa xol du jóg ci tawhiid ak rasulullah, muy xasida gi ñuy wax Nuuru Daarayni. Xasida la goo xam ne boo ko dee jàng da ngay bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam dam sa xol yonente bi rek moo ciy nekk, da ngay bëgg yonente bi te doo ko sañ a bañ. Te julli gi ci nekk, maanaam ni ci Sëñ Tuubaa di jullee ci yonente bi, nga xam julli wiin wi, julli wiin wi, maanaam loolu ma waxoon léegi ci tur wi la sa sëriñ daan jox, ngay werd di ñoddi, di ñoddi, moo xam ak salaatul, moo xam lu mën a doon, maanaam benn benn détail ngay toog julli benn julli ci àdduna wépp, julli gi àdduna bépp nga defe na ko ci benn salaatu. Ci misaal, salli salaatan, xol googu, salli salaatan, ñu ne mu ne tam la u samaa, na fees del del, booy julli goo xam ne day fees del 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 adduna, asamaan ba mu fees, wal arda mu fees suuf ba mu fees del. Daana ko nag yow mi ma koy wax xam nga ko, man nga ko, mooy yaa man xaada lii namaa, la ma doon bëgg te mënu ma ko ñàkk, yow mi ma ko ñoddi ba ma ñëw, yow laa wax ne nang ma duyal asamaan ak suuf ba mu fees dell ci ay xéewal. Boo ko déggee ba nag fa jëm, waaye bàyyi wudde maxa salaamin. Julli googu boo ko defee ba noppi dafa war a am salaam, asalaatu wasalaamu, wasalaamu nag maxa salaamin, duy nga suuf ak asamaan. Ñu ne fu des mu ne yartaqi lil arsi, na fees dell aras, wayam la ul kursiya, na rembet fees dell ak kursi yu yaasal farsi, mooy borom, mooy suñu borom. Loolu lépp nag boo ko dajalee mu fees suuf, fees asamaan, fees kursi yu, fees kii, fu mu jëm? Mu ne ko ubbil ma xol bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa yudxilaanil bisra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi. Kooku salaatu googu ngay jël nag di ko wax. Moo tax ca biir xasida mu dem ba yàgg mu naa xalal la si adxaltani fii jaybi ilal jinaani maakisan, dugal na ma ci poosam maakisan, ma sax fa te du ma génn. Xasida googu noonu lay def. Xasida mi ne baaxat day tax nga bëgg Sëñ Tuubaa, day tax bëgg Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax day tax nga xam ne lii Sëñ Tuubaa wax Yàlla rek a ko man. Xam nga wax lii Sëñ Tuubaa wax nii Yàlla képp moo ko mën a defal Sëñ Tuubaa, moo ko maanaam li ci Sëñ Tuubaa di wax Yàlla képp man yaquudu lii wala yaquudu minni Illa liman shi'tu bi isnin minni. Loolu xajut ci bopp. Xasida Wakaana Xaqan, xasida la goo xam ne soo ko dee jàng doo tiit, doo jaaxle, doo am stress, te doo ñàkkub dépasse. Bi ko Sëñ Tuubaa bindee ci gànnaar ba noppi, moo ko teg ci loxo Sëñ Amsatu Jaxate. Xasida googu Sëñ Amsatu njëkk teg bët. Mu ne ko daa am ñu fa war a ñëw suba yoo xam ne ñaar yaay doon sama seere ci ñoom. Bi naar yi dikkee wax la ñuy wax baagal, ab bekkoor bu am ak wax yu bari ba baagal. Mu ne Sëñ Amsatu dama indi ma xasida gi ma la dénkoon. Mu ñëw mu ne ko naar bi, mu daal di ko jox naar bi ne ko bisimilah jàngal. Ah, waxtu bi daa jot. Aco kon bisimilah. Nañu tënk foofu rek. Xam naa dañuy may tuuti rek. Ñu daaneel ko kon, daaneel. Mu nekk ab daaneel rek. Sëñ Saliou, waaw. Waaw. Mu tënk ko wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina, indi na ko ci aaya bi ay yoon yoon sax, loolu duñ ci dugg. Waaye li ma bëggoon a mujje rek kon ci njariñul xasida yi, njariñ gi muy jariñ, jariñ gi muy jariñ. Bu la am xasida goo jàpp am koy bàyyi ne gii ma déedéet. Xam nga lu Sëñ Tuubaa wax? Wa xamali xal ca mat bu fosé, wa xamali xal kulluhu maqbula. Léppam la suñ borom nangu nee na. Wa xamali xal kulluhu maqbula. Yaa man jamii qidami taqabala. Moo tax xasida gu nekk am na lu muy def. Fi ne nii, Taysiiru Xasiir boo ko dee jàng lu bari nii, seytaane man la du yomb. Seytaane man la du yomb. Waaye yooyu yëpp nag, ni ma la ko waxee ne xasida gu nekk ak sëñ ba wax, buñ dikkee ci suñu waa jii nag, muy Jaalibatul Maraaxib, moom day xasida goo xam ne doy na sëkk rek ñu ne bi sëñ bi def examen, ci misaal examen, liggéeyub Sëñ Tuubaa bii ci géej gi moom la ñuy waxtaanee nii ak njariñ ñu jële woon. Nee na xasida gi la bind ba noppi sànni ko ci ndox mi, daan ne bu ci wenn araf faree ma xam ne sama liggéey bi nangu wut. Ci tefes gi la ko góor gu ñuy wax Moussa for, wenn araf manqué wu ca. Booba moom ci moom ngeen gisee xasida gu am ñaari tarjumaan. Am na xasida yu am ñaari tarjumaan de, waaye moom dafa am tarjumaan joo xam ne daa jiitu axuusu billaahi. Loolu ab code la. Daa wax bismillahi rahmaani rahim ba noppi. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Waktub lahu alayhi salaatu wa salaam. Ba noppi doo ko def auzu billahi mina seytaani rajim. Xasida yépp rek ñor na Sëñ Tuubaa. Xasida yépp ñor na Sëñ Tuubaa de. Xasida yépp ñor Sëñ Tuubaa. Xoola xasida gii. Maa ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa. Xasida gii ku fiy jógee na nga ko yóbbaale, di ko taqoo, di ko jàng. Muy astaxfirullah bi. Day nettoyer ay bàkkaar. Astaxfirullah bi. Sëñ Tuubaa nee woon na musta def lu ko bàkkaar di fekk de. Kon ñoo ko moom. Lam an huma lam yu fi di la wax, musuma jóg jëm ci lu amul njariñ, waxuma la ak di def bàkkaar. Sëñ Tuubaa xelam sax du xalaat lu dul Yàlla. Abdurahmaan Al-Xalawi da ko laaj ne ko, bañ la booleeg nag wax, nga jàkkaarloog moom foofu loo yëg? Yaakaar ne Sëñ Tuubaa nit la koo xam ne day tiit wala dara. Waaye sëñ bi da ko fab loxo teg ne ko Abdurahmaan, mu ne ko labayka, mu ne ko maay man Ahmadu, maay koo xam ne lu toq ci sama xel lu dul Yàlla maal ko. Kon Sëñ Tuubaa jàmbatut. Bam naan sakawtu umuur yi, lu mu ca teg? Wasan bil xasim. Wasan bil xasim. Dañoo bëgg woon dayab màggu Yàlla gi. Moom lañu Sëñ Tuubaa bëgg woon ci xasida yi. Ndax bu fekkente ne mës ta def bàkkaar, mës ta def lu ko astaxfirullah day fekk, mës ta def lu amul njariñ. Kon su amee jàkkaarloo ku toll ne Yàlla, dafa bëgg wax ne Yàllaa di Yàlla. Loolu moo wax ne ma lim dox naan, wa xayrullahi lillahi. Wéetal googu mu wéetal Yàlla ci loolu nag, moom la ñu bëgg wan ne Yàlla rek kay Yàlla. Moo tax mu naan, moo tax muy wax naan inni aqulu. Sëñ Tuubaa mu jàkkaarloog suñ borom naa ko inni aqulu, ma bëgg a wax, waaye tey sax de mënumaa wax moom. Tey moom mënumaa wax, mënumaa, mënu ko inni yawma soo xajali, damaa am gàcce. Sëñ Tuubaa ko wax boromam de.
Mu ne ko lu waral loolu? Mu ne ko min kasrati san bi, damaa bari ay bàkkaar, wal afaat ak gàkk-gàkki xol, wal wajali ak njàqare lu rëy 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 rëy, te nee na mosumaa def lu ma bàkkaar di fekk. Kon bu nee astaghfirullah al-azima wa atuub ilayhi min sawahirin wa min quyub saaltuhu, ji ñun ñoo ko moom bi xàq wa ci laay. Kon xasida ak Jaalibatu Maraaxib gii, sëñ bi bi mu nee waktub lu alayhi salaatu wasalaam, damaa bëgg a wax sëñ bi xasida gi ni ko sëñ bi ni mu ñoree sëñ bi ci ñaan yi mu ci ñaan, dànkaafu yi mu fi dànkaafu suñu borom yépp, lu ne mu wax ko ci. Xam nga da ko wax ne waktub lahu alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag bi xaasa nas mi xadada xurufihi, mooy xool Jaalibatu ni mu toll sëñ bi ay araf ñaata bayit la? 500 nangam. Mu ne araf wu nekk mutlaxan busaaratan xaalitan mooy fi qalbi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la ci bëgg a wax. Daana waaye nag waxuma la ngay nangu xasida, waaye ki koy jàng wa xabli kulli man yaqra'u, képp kuy jàng Jaalibatu Maraaxib na nga ko may lan? Saxaada, baraka, xaafiya. Soo gisee ñu naan secret ba Jaalibatu mooy sabxa, mooy boo jëlee siinu saxaada ak baag baraka ak xëynuk xaafiya, sabxa la lay jox. Mu ne na nga may kii jàng Jaalibatu Maraaxib barakatan xaafiya fi daarin, daane amin yaa rabbal aalamiin, doo ko wax auzu billahi mina seytaani rajim. Bi mu defee loolu ba mu jeexaat, bàyyi wudde wa farixu abadan, wa farixu abadan bi xaasihil muqaddamati, daa di waxaat wa adxili suroora, na nga tàbbal ci xol bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbégteem xasida gi alayhi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boo ko defee ba noppi nag, maanaam ki jàng Jaalibatu la moo ñor Sëñ Tuubaa lool. Ki jàng Jaalibatu ku ñor Sëñ Tuubaa la, ndax da ko ne wan fax biha, moom mi koy jàng, kulla man ahabbaha, moom xasida gi kiy jàng, ki bëgg xasida gi xam daa bëgg jàngul xasida, jàngul Jaalibatu, waaye daa bëgg Jaalibatu rek. Wa kullu man ihtana biha, képp koo xam ne mi ngi sonn ci Jaalibatu rek di ko defaraat aka pour parfum aka maye, aw ahaana, wala muy dox ay kilomètres yu sori fu mu ko gisee jënd ko, aw ahaana ala tansiliha, na nga ko may, na nga ko def jariñ. Bi mu noppee ne doo ko présenté, daa tàmbali yaqulu Abdullahi. Bayita ngi yoo xam ne sëñ bi présenté na ci boppam, wax ci ki mu doon ak mooy kan, nu mu tudd ak kan lay liggéeyal. Yaqulu Abdullahi, li muy def lu mu doon, wa huwa Ahmadu. Yow akan xadimu man sumaatuhu Muhammadu, may liggéey Yàlla ko la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy man ma Abdullahi wa xadimi rasulihi, mooy xadimu man sumaatuhu Muhammadu. Bi mu ne alhamdulillahi alal kitaabi maa safi musibil hitaabi, daa dem ba ci biir nag mu daal di waxaat ci ñor gi ko xasida gi ñor, mu ne maa ngi waa am looy waajee jubloo wax nii, nawaytu min sal xaami xidmatan tasur mustafaan bihi ki fuytu ma asur. Maa ngi sàkku ci borom mbindee fi liggéey bi may waaj a liggéeyal sama borom ci xasida gii, mu nekk loo xam ne dama ko ci cant, cant goo xam ne dañuy génn ci ay lor. Ahmaduhu ala xurujin min darar wa kulli suuin wa xanaayin wa xarar, waaye askuru sukran yajuru sayda bisrin wala yajnabi sayda. Waaye ba tey indiwaat na naasim bi, ñor gum ko ñor, fa qumtu naasiman lisil muxaddama musalliyan biha ala man xadama. Maa ngi yaakaar sax nag murtajiyan kaw nii, maa ngi yaakaar ci xasida gi nekk xaadim rasul di ko liggéeyal, kaw ni xadiman asna wa ana foor, maa ngi daaneel wa ana foor bi ma xasi asna. Mu ne waaye na nekk loo xam ne itam day jariñ, multamisan min maliki an yanfaa biha allazi yuridu. Képp ku bëgg a jariñu adduna ak alaxira nag na wala mu bëgg a jariñe, nga xam ne nga bëgg a jariñe, na xasida gi nekk sa ngànnaay loxo moom ngay jariñe. Xam nga bi mu noppee ne daa da présenté xasida gi, ndax xasida gi nag maa ngi koy def ci ay way, dama ko bëgg a def ay way barkeel, nas man mubaarakan yaqiil asaba, boo xam ne day dindi nikk ci ay sawara, kamal la si kaabada nii asaba, comme ni nga ma ko dindi leman moom Sëñ Tuubaa. Daan nag aw rajas lay doon wu rafet, wu rafet wu neex, urjuusatan xaabidatan, rajas la doon woo xam ne day jaamu Yàlla moom rajas wi, xaabidatan lillahi mahal kitaabi wa rasulillahi. Daane nag wutal naa ko aw tur, noo ko tudde? Mu ne sammaytuha jaalibatal maraaxib. Jaalibatul maraaxib mooy lan? Al jaalib mooy la mag ñi daan wax ak mbalaxu, mbalaxu la, mbalaxu lañ daan wooyee mbalaxu, nga xam ne buy ba naa nekk ca kaw te amoo loo ko ñoddee, Nga fob ab bant, lonkaat ca bant, lonkaat ca bant, di ko ñoddi mu ñëw. Loolu la ñuy wax mooy ñoddi jaalibatu. Lu muy ñoddi? Almaraaxib, la nga mën a yuutu te mënu ko jot. Kañ a kañ? Fi aajilin mooy fi àdduna, ka xaajilin li raaxib bi mooy alaxira. Daaneel léegi nag maa ngi dugg a ñëw nag léegi nag xadin saraftu li muraadi xaay laa doog a ñëw. Inna laa wa malaykatahu amartanaa ak yaa man amarta amartanaa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallam. Labbayka rabbi, yaa waxoon ne ku julli nañ julli ci moom. Léegi nag man def naa ko léegi, kon labbayka wuyu ma rabbi wa saadayka wal xayru kulluhu bi yadayka abduka raji bayna yadayka musalliyan musalak bi xanaa daan ne amartana. Xam nga daa xam ne yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, woo na ko ci nu ne yaa rabbana, yaa rabbana, yaa hibbana, yaa amartana, yaa ñu digal, yaa man amartana. Yooyu mu ñu digaloon mooy def na ko ba noppi. Ismulaay ansam la dugal ci biir xasida gi, dugal ci mboolem ismulaay ansam yëpp mi ngi ci biir xasida gi. Yaa yi nga gis, yaa man, yaa man, yaa man, yaa man bihi faaraxani taxminu, ismulaay ansam la. Salli ala man ismuhu mooy turu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne ni mu defoon ci mawaahib la ci def, mooy day wax yonente bi te tudd tur wi bi ci biir ba nee ba ci biir itam ba ci mujj ga foofu laay mujjee. Dafa wax fii ne kii jàng xasida gi ba tey ñor na ko de, mu ne waxab lu jumlata ma taxtaaru. Yow mi nga xam ne daaw dafa jëkk a wax ne wa alihi wa sahbihi waxfir liman, te Sëñ Tuubaa ko wax de, te Sëñ Tuubaa nee na xaala lisaanul xaali lii alif bila taraddudin fa lahu min ka xabila. Sama borom moo ne ma looy bëgg a wax ak loo wax ba noppeeg looy waaj a wax lépp nangu naa ko, loo wax loo wax ma def ko. Mu ne kon jéggalal kii jàng jaalibatu wa alihi wa sahbihi waxfir liman yaqrawu san nisaama fi kulli saman. Bu yem foofu de, waxab may ko loxo moom kii jàng jaalibatu maraaxib jumlata maa taxtaaru, lépp lu mu bëgg na ko am. Daan na ko mën nga ko nag ndax loolu day koy dekkal muxtaar. Bu mu amee bàkkaar itam nag waxutta mooy nettoyel maa xale yi lépp loo xam ne nekkoon na mi ne sunu bi ci ay bàkkaar ci moom. Yaa maali an bi jaay yi sanoo bi waxal li man yaqra'uhu, ki koy jàng na nga ko may aw yaktubu wala ki koy bind wala koy may xayral munaa. Xayral munaa mi ab tem la. Xayral munaa mooy lan? Mu ne waxam li man afisuhu aw hasala, ki nga xam ne da koo mokkal wala mu am ko ak nu mu ko amee, na nga fexe ba may ko lim la wax. Mu dikkaat fii ne yaa man li wàcc ci kalkar yi mi sam nisaam, yow mi nga xam ne yaa tax ma def way wii katabtu xut liyal ayaadi yal isaam, na nga defal kii jàng xasida gi bilaa asan wala jawan wala xarar wala xidan wala balan wala dara. Mooy non stress, mooy bayit woo mooy non stress. Mu dikk ne daan ne yaa man amarta, yow mi ñu digaloon. Xam nga yaa man bi ñu faaraq nii taxmiinu sali ala man ismuhu maamunu yaa man bi yéenu jaay di karamu sali ala man ismuhu mu karamu yaa man bi fa yooyu yëpp bi mu laagee xam kon doon na julli, julli na ba noppi. Mu ne yaa man amarta, yow mi ñu digaloon sawil imaan yi ñi gëm yàlla kulluhum ñëpp bi an yu salloo ñu julli xalal muxtaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi rasul ci ya. Léegi nag julli naa ba noppi, du ma julli doon yem ci nag mi neq balam nangul nangu ko salaatan xat la fa subiya baat par baat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi tuub tey jëg. Xasida gii nag, xasida gii ma yëkkati nii, ku ne xam na Sëriñ Ahmadou Mbacke, xasida si ndiidi la. Sëriñ Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Sohaybu mooy ab taawam. Waaye juróom da koo jox ndigal ca Xuru Mbacke, mu taxawal fa daaray Maam Jaara, mu war caa liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag, ànd ko mbokki taalibe yi. Sëriñ Maxtaar mi yaakaar naa ci jëwriñ ñi la bokk. Mu bind xasida gii nag, bëgg mbokki taalibe yépp jël ko barkeeloo ko, barkeeloo la ko Sëriñ Tuubaa ca daaray Maam Jaara joojee ci ku ko man. Xamu ñu koy wecc ko nag. Waaw, ma ngoog. Waaw, Sëriñ Basiru mi moo ko yor fii ci dëkk bii. Di sant it Sëriñ Saliou Seck mii, dama ne woon dama koy mujjee, ñoo bokk suñu blaat mu nopp muy suñu xarit jànkatu xasida, siyaara ji woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi jawal si fii. Moo tax bi mu dëkk bi ma dëkkee bi ma ko gisee dama ne ko ñaanal, ñaanal ma ba pare maa nga def dara. Maa ngi jégul nag ci xabaabal bi, baaxoowuma sax buñ ne ma ñaanal rek may continuer, waaye fu ma am sañ-sañ bi, waaw, fu mu amee fu ma am sañ-sañ, waaye nag bu doon fu ma amul sañ-sañ bi, boo ne ma bismillah rek tegal la ko, ndax man ko mu woone ma waxal, boo ne ma bàyyil ma ne ko fa teg, dégg. Waaye nag ñun ñëpp Dañoo bokk li ñuy def te ay wax day yegg. Ay wax fa xam ne foo ko fa daggee wax ja du yegg, donte li ñu doon wax yeggut it, waaye li ma bëggoon wax lépp daal mooy ñu jàpp ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yii. Loolu laa bëggoon wax képp. Jub, bëgg Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi. Buñ ba bu fekkee boo bëggee ber Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi fee nag day mett, xam nga nooy def, bëggal sëriñ bi, Yàllaa ngi ci, yonent bee ngi ci. Bu ko defee ñuy jàng ci xasidaam yi, di naan ci kafeem gii, di waxtaane jëmmam ji, te bàyyi folklore yeeg yu ëpp ëpp solo, amul benn njariñ. Te waa Portugal, xaw ma yéen a ngi may déggam déet, am ngeen aw sas wu rëy rëy. Ñi ci kër yi nañ génn te liggéey Sëriñ Tuubaa bii. Kenn ku nekk la nga yor ba bokk ak moom Sëriñ Tuubaa, bu ko talee Sëriñ Tuubaa tax, bu fekkee dëgg la, bu ñu wootalee Sëriñ Tuubaa war ngay ñëw ci lii. Te ku ci jaaxle ñu naan dañ koy dimbali, ñu naan fu mu nekkoon ak fu mu dëkkoon, boo jaaxle rek lañ koy doog a xam. Te boo dul ñëw ci mboolam Sëriñ Tuubaa mi kat, sa aajo dana yeex a faju. Te boo àndut ak mboolam Sëriñ Tuubaa mi, ànd ak meneen mbooloo, te mbooloo moo xamoo fu ñu la jëmee, mbaa boog looy def ca ñoom. Liggéey Sëriñ Tuubaa bi kenn moomu ko, Sëriñ Tuubaa ko moom, nañ ko bokk te rafetal àndin wi ñu ciy ànd te dox jëm ci. Bisu xasida bii war naa jolli. Su ngeen jógee fii nag, bis nekk tey li ñu war a def, li ma jàpp ne, astafurlaa, du ma joxe ndigal, li ma jàpp ne ba ñu ko defoon dana gën a mooy ñu fexe ba organiser ay ngonti xasida ci biir dëkk bi. Dëkk bu ne ñu def fa ngont, def fa ngontu xasida, jàng fa xasida ba ñaq ñaq woo fay siit, Sëriñ Tuubaa dana fa def mbiram. Bu ko defee Portugal gépp toj, ñu yëg Sëriñ Tuubaa di ko dund, xasida yi jolli, ñuy sant sëriñ bi. Loolu daal na ko ñëpp maase xam ne Portugal tey jii bisu xasida bi neex na kat, ndax dal gii ma fi gis man dem ma benn bisu xasida ba fekk ko fa. Ni ma ko waxee woon laa koy waxaat, bu fekkente ne mbooloo mi buñ baree dal gi doo am, Yàlla bu mbooloo mi di bari, ndax dal gi képp lañ ci soxla ak yëg-yëg bi ak roote fi dara. Kon Yàlla ñu Yàlla boole dimbali, defal ñu tawféexi sëriñ bi, defal ñu itam ñu mën a xam nu ñuy mën a jariñu ci xasida yi ba man cee narganu. Loolu mooy liñ ci tàmbali woon. Boo léegi ñu tàmbaliwaat, boo léegi ñu tàmbaliwaat, boo léegi ñu tàmbaliwaat, bu yemal xiyaamee Sëriñ Tuubaa yeggale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Baye Amsatou.